Xool leen beneen tribaliste bi moom. Kii Abdoulaye Diallo la tudda. Sénégalais la wala Guinéen? Ndik du Gambian. Ndik Gambian yi duñ dee bindee nii Abdoulaye Diallo. Lii bindi français la. Gis ngeen ko, mu ne li moo wax nii si anglais, mu ne vidéo nataal bi dañ ko monté. Mu ne nataal yi kay Ousmane Sonko bii dañ ko monté. Mu ne lii, mu ne nataal bii dañ ko monté. Ousmane Sonko gisagut président bi. Loolu la moo wax nii si commentaire am bi. Gis nga, nga bañ nit benn façon ngi bañ, benn xeet. Waaye ñii seen xeet bi yépp lu ko wër mooy façon nit yi dañ tribaliste. Affaire yi xeet la, affaire yi xeet. Man nag digga digga tu pour wax leen digga, gis naa Pël yu bari yoo xam ne dañ contre Macky Sall ak jikkoom bu bon. Ñooñu ñu xam digga lañ. Waaye gis nga affaire yi xeet bu génnut Afrika moo ñu dal ñun Gambia. Te Gambia ñu ngi koo xeex. Gis nga, waaye affaire yi xeet buñ ko génnewutee Afrika, billaahi Afrika du musa développe, du développé. Waaye li ma mun a wax ne rek mooy gis naa waa Pastef yu bari nga xam ne ay Pël lañ. Gis naa Sénégalais yu bokkut Pastef sax, waaye dañ bugg a dégga ànd ak nguur gi, te ay Pël lañ. Waaye gis nga affaire yi xeet buñ ko génnewut Afrika, Afrique du dem. Maasi kii moom xeet a tax. Léegi mu ne photo bi dañ ko monté. Léegi seetaan leen vidéo bi, ndax vidéo bi tam monté la? Ngeen wax ma. Léegi vidéo bi monté la? Ndax vidéo bi monté la lay laajte. Ñun lan mooy suñ problème? Nañ leen bàyyi affaire yi xeet. Affaire yi xeet ñun moo ñu sonal Gambia fi mu ne nii. Kii soose la, kii joolaa la, kii pël la, kii olof la, moo ñu sonal ñun. Waaye insha Allahu rabbi, man suma maas gi dinaa ko xeex ba dee. Da moo tax damay bañ képp ku ma wax ne yow waa fan nga, foo bokk, sa yaay lan la, yow lan nga. Man fépp laa bokk. Nekkul waxi wax nii rek de, man fépp laa bokka. Ndik man suma famille dañ laal fu nekk. Suma ay famille sax laay wax, dañ laal fu nekk. Nañ leen bàyyi waxi xeet. Waxi xeet baaxut. Sénégalais yi, man Sénégalais yi jaaxal nañ ma. Ousmane Sonko du mun a génn Sénégal, mu génn wër Afrique, wër ngër këpp, ñëw toog. Amatuloo la leen wax. Mu dem, mu tukki dem China. Ousmane Sonko dem na China. Waaw, dem China boobu naxari na leen. Léegi gisul, mënut a gis président ba. Fàtte ne Ousmane Sonko du premier ministre la, du président du Sénégal. Ousmane Sonko ñëw gis président bi, nga ne dee doo leen si dal, dañ koo monté. Léegi ñu indi vidéo bi. Léegi ndax vidéo bi tam monté la? Yéen da ngeen feebar. Yéen da ngeen feebar. Ñooñu moom, te ñooñu moom du affaire xeet sax, dañ bañ Ousmane rek. Bañ rek. Seen nguur goo xam ne dañ ñëw, luñ njëkk a def mooy wax leen ne seen ressources yi ngeen am, am ngeen gaz, am ngeen lii, am ngeen lii, am ngeen lii, am ngeen lii, après tegal leen ko si table bi. Abdou Diouf nekk na fa how many years? Balaa Abdou Diouf, Senghor nekk na fa how many years? Abdou Diouf ñëw, Ablaye Wade ñëw, Macky mii nga xam ne tey moo nekk di, tey la xam ne Yàlla am na, tey muy jànga di pratiquer nu moo jàngee Quran bi. Macky tey ñëw, moom Macky tamit waxut leen dara, moom mu boole si di leen toroxal, di leen soxoree, di leen rey. Te yéen a leen, li ma gën a métti mooy yéen a yaay jël sa président teg ko si dëkk bi, nga pare time am jeex, waxtoom jeex nen mu dem, mu ne moom du si dal, moom du dem, day toog. Mel ni moom, moom nguur gi de, oo daf ko war a inherit. Lu garaaw, lu dangereux mu ngi nii. Te ñoom parewuñ pour dimbale dëkk bi. Luñ fa nekkee mooy sàcca ak seen ay mbokka ak ñi leen jege. Ñu leen di fenal nag, di fenal nit ñi. Nit ñi nangoo déglu fen, ñangoo accepté fen. Yépp affaire yi xeet la. Lépp xeet moo ko lal. Ñu ne ñun dinañ dem. Ñu ne ñun Yàlla dinañu dimbale. Ñu ne ñun nii la ñuy continuer. Ñeneen ñi dañuy toog sax ñu jàng ba nga xam ne jàng nañ, xam li nii dëgg ba pare, pare pour taxaw si fen, ay fen ngir lal. Man maa ngi siy bénéfice, maa ngi siy am bénéfice, mu ngi may bénéficier. Lu garaaw.
Fàttaliku leen ne kullu nafsin zaa'iqatul mawti, ku nekk dafay ñam dee, bakken bu ñam dunda bu ne day ñam dee. Nguur day jeex, alali Yàlla la, kenn moomu ko. Lu tax nga ne yow doo fa jógee? Ñi nga xam ne buur lañ am sax dañuy dee, keneen ñëw toog, seen doom wala seen sët, kooku dee abal keneen, wala kooku mënatut a dem, keneen ñëw toog. Waaye yéen ngeen ne déedéet. Afrique dafa garaaw. Affaire yi xeet, affaire yi xeet fekk génnut Afrique, Afrique du dem. Te moo fi bari. Baadoola yi sonn nañ. Ngeen jël alali Afrique bi di ko pàccoo nii rek. Li Afrique am, wallahi, tuba mënu koo jeexal, sàcca mënu koo jeexal. Waaye li may wax mooy jàppale leen nit ñi. Afrique mënoon naa utiliser lim am ba nga xam ne benn dëkk si Europe gii wala Amérique bi, duñ ñu yàpp. Waaye ngir ñun, ñun ñoo bon suñ bopp, ñu ñu jiite ñoo bon, am complexe ñu weex. Lii moo tax ñun ñu sonn.
Ah, am na ñu mën a duul nag, am na ñu mën a duul te soxor nag. Ah, rax na duul nag. Ah, yéen ñi nga xam ne nii depuis Ousseynou dem Siin, seen xol yaa ngi tàng di bax ba guddi ba ci suba ngoon, ma gis ngeen di taf photo Ousseynou boole ko chinois bi naar montage la. Mën ngeen a duul. Lii moom doonuti montage, nañ ko wax te dee, du montage. Montage mënta ànd ak am njaab. Ousseynou njaab njaabam moomu dox, chinois bi ne nii loxo bi, Ousseynou roof ko ci. Montage mënta def loolu. Mën ngeen a duul trop te soxor. Nangu leen li Yàlla dogal ci Ousseynou. Ousseynou moom, ma xamal leen ñaar, mënu leen koo yan lu gën a diis jamonoy Macky Sall, te rejeté na lépp ba toog tey jii, wala ki fi toog président moo ko fa teg. Ousseynou moom, ma xamal leen ñaar, doonu nit koo xam ne bu mettee mu daw. Su doon bu mettee mu daw, jamonoy Macky Sall fili na bu yàgg daw. Kon seen wax ji taxut Ousseynou li mu war a def mu def ko, wala ngeen teef koo def, tee koo def dara moom. Nangu leen ndogalu Yàlla ci Ousseynou, nangu leen ci ndogalu Yàlla comme ni ma ci nangoo. Man ànduma ak Ousseynou, ndax Ousseynou depuis mu toog ba tey dëkk bi dafa dëgër. Ku daan am 15 mënatoo ko am. Dëkk bi dëgër ba pare nga boole ci ay duul moo mën a ñàkk. Bàyyil seen duul yi ngeen nekkee di taf photo Ousseynou yi naan Ousseynou demut Siin nag, ba mu demee Siin gisut chinois bi, gisut président chinois bi. Kii mu di taxawal kon kan la? Bàyyi leen yi fen nag te bàyyi soxor. Soxor baaxut. Nit ki boo ko soxoree tam du tee Yàlla day dogal muy avance. Ousseynou Yàllaa dogal, Yàllaa ànd ak moom, nangu leen ko. Yéen ñi taxaw na naan Ousseynou day manipuler, Ousseynou bu dee day manipuler, ñi mu àndal mu leen di manipuler, nangu nan ko. Ah, te dafa manipuler ba jël réew mi. Moo tey ku mënoon di manipuler, man ba ma wóoroon nii ma sama jëmm ji, su ma wóoroon ne bu ma manipuler nii sama jëmm changé, ma commencé dund ak manipulation gu métti. Bàyyi leen Ousseynou te ngeen bàyyi seen duul yi. Ousseynou day liggéey. Ah, ànduma ak moom nag.
Man lu ku weex, su ma deful lu bon, duma la def lu bon. Soo ma defee lu bon nag, dinaa la teg sa place. Waaye fekk suñ nit ñi. Xoolal Gambie googu, dara amu fa luy problème. Adama Barrow indiwaat ay Nigérian ay ECOMOG bi Sénégal. Doo leen ñu jàppale ngir Yàlla, génneel ñu seen ay soldats. Gambie amul guerre. Adama Barrow kenn du ko coup d'état, wallahi laa leen wax. Adama Barrow, élection day jot, ñun ñu génnee ko fi buñ doxalee si yoon, te day am bu doxalut si yoon, ñun ak moom la reyante. Te du ñu ne ñoom. Adama Barrow nee na ak ñi ko wóor, ministre agriculture bi de, moom fàtte na lu ñu war a dundee. Mu ne moom day politique, day dem campagne. Mu ne su leen jaralee ñu tuur deret pour Adama Barrow, dañuy tuur deret pour yéen gouvernement Sénégal bi. Ngeen dégg loolu? Wallahi lii la wax. Ku ma si wéedi ma tey ma envoyé la vidéo bi, wala ma dugal vidéo bi fii ngeen seetaan ko. Lii dafa doy waar yépp ngir lal place ak nguur. Adama deful dara dëkk bi. Baadoola yi dañ sonn. Adama lu ne Adama Barrow moo am complexe, moom ak njabootam ak ñi ko wër ak famille ak jabaram ñoo am complexe borom xaalis, ñoo am complexe privé. Fàtte lu dëkk bi moom ak lu nguur gi war a jàppale baadoola yi. Ay milliards yi milliards yi milliards yi milliards yi dollar moo dugg si biir dëkk boobu noonu. Waxuma leen million de, milliard. Dëkk boobu noonu waxtu bi waroon naa mel ni di Dubaay bu ndaw. Gambie alal bu fa dugga daa bari. Waxuma ñu naan ñu ne defar na tali ak defar na lii. Ban tali? Tali yoo xam ne ñu ngee tàyyeeku benn. Ban tali? Ak alal bi yépp Liñ war a jox agriculture bi dara. Ñoom dañuy leb mbéykat yi, fayuñ leen ba léegi ay at mu ngi nii, ñooñu ngay jooy seen alal. Adama Barrow, soldaar yi, suñ soldaar yi dëkk bi ñu ngi jooy, amuñ daal, amuñ uniforme. Ah, Adama Barrow mu ngaa sampa bi ay bureau, political bureaus. Mu am ay ñoo xam ne ñu ne dañ jànga, ñu ne ñoom ñooy ñëw di jox Adama Barrow crédit, di defar na benn université, xaw ma ñu ne xaw ma naka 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 si milliards yi, milliards yi nga xam ne moo dugga dëkk boobu noonu te kenn gisul dara. Adama Barrow moo toog mu ne corruption du problème. Adama Barrow moo toog mu ne dëkk bala muy dem si kanam dafa war a am ay criminal, criminal yi di def problème, di rey nit ñi. Nguur, président moo toog di wax loolu. Kooku ndax nit la? Ndax kooku day xalaat? Ndax kooku mut naa yore dëkka? Kooku kër sax mënu koo yore, surtout dëkka. Yow nga ne corruption mënu koo génnee. Lu war a am la, lu am la, lu war a am la, loolu dafa normal, dafa normal daal. Adama Barrow lépp la jël normaliser ko. Mu ne rey yii nii lu normal la. Dëkk bala muy dem kanam foog rey yi am, criminal yi bari. Waaye fekk reyuñ sa doom, Adama Barrow, wala reyuñ sa jabar, wala ku la jege. Bakkani doomi Adama yi daal, Gambia ni du dara si Adama Barrow. Gambia lii lay dunda. Gambia ngee lekka bay lekka yàppi xaj, te xamuñ ne ay yàppi xaj lañ nekk di lekk. Adama Barrow gëmul dara lu dul defante ak waaj a rey nit ñi. Nit loolu lay taxaw di wax, su diw deeyee ma dem si dëjam. Fàtte ne moom du Yàlla. Xoolal tey Macky, tey la xam ne Yàlla am na. Because dañoo dem ba gëmatuñ Yàlla, kaafir lañ, ay kaafir lañ, ay jalang la ñuy gëm ak ay yu kenn xamut. Ndig gëmatuñ Yàlla. Fàtte nañ ne Yàlla am na. Adama Barrow si boppam moo taxaw ne bi muy def xaw ma la élection pour présidence, dañ dem ekkati boppi néew dugal fa téere. Subhanallah.
Man premier ministre Sénégal kese la, du ma naataangoom bokk. Waaye bi mu yéegee ni dañuy ñëw, lañu dugal ci agenda am pour mun a toog waxtaan ak ñun. Waxtaan bi it defe naa leer na ministre yëpp, fekke nañ ko. Am na loo xam ne lu ñu wéet la tuuti waxtaan ko maag moom.
Ah papa nag, ku la ne premier ministre ke dong nga? Kan moo ne premier ministre Sénégal kese nga? Mosoo nekk premier ministre kese. Ñun yaay suñu lépp, yaay suñu papa, yaay suñu sëriñ, yaay suñu xarit, yaay suñu président, yaay suñu premier ministre, yaay suñu lépp. Ku la gëmloo ne suñu premier ministre kese nga, ah papa, d'accord ma si loolu. Kooku dalay nax de. Mosoo nekk premier ministre kese, yow yaay lépp, yaay suñu lépp. Ku lu naay nag moom ñu ngi toog di bañ, waaye ñun yaay suñu lépp. Pour dem fenn naan premier ministre kese la, foo dem taxawal ne yaay Sénégal, yaay Sénégal. Yow bu ñu la génnee si réew mi, lan mooy des? Man ma toogee ba tey yaa ngi fi téye de, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Bu ma fi toogee ba tey yow yaa ngi fi téye, konoon see naa bu yàgg. Doo premier ministre kese, te loolu bu ko waxati.
Waaw sama gars yi, maa ngi leen di siyaar, di leen bége. Man nag dama yéemu ci Sénégal, ndax foogoon naa ni soxoru doomu aadama demul ba egg ci yéen nit ki def yaramu neen. Wallaahi bu ngeen xamoon ni Yàllaa ko dogalam, nit waru see jéem, da ngeen di noppalu. Waaye nag li tax da ngeen gën a sonn mooy Yàlla dafa dogal te nanguwu leen dogalub Yàlla. Ndax bu ngeen demee ba Sonko ak Jomaay li ñuy sol mu nekk seen problème, amul problème. Ba léegi yéenay faatu ñu suuli leen. Beneen bi mooy gis nañ ngeen di monter ay vidéo naan Sonko président Chine bi recevoir ko. Waa léegi na ko bañ a recevoir. Léegi lan moo ci seen yoon yéen lan? Ndax yéen suñu noonu démb ñun xaaruñu ngeen tàcc ñu. Déedéet. Man xam nga kan moo may xalab mu naqadi ma, mooy ki àndoon ak man démb, xëy am lu ko naqadi di ma ko wax. Mais yéen ba ngeen sosoo ba léegi, yéen kulunaa yi, ñu gën leen a xam si waa kër ñàkk jàmm, muy waa kër Macky Sall. Musu leen a may Sonko ak Jomaay jàmm. Même opposant da ngeen loon doon toroxal, di rey seeni nit, di leen tëj kaso. Ba Yàlla suñu borom mi dara tawut def leen ñuy ay njiit, ngeen continuer di acharné wu. Waaw, ndax loolu jàpp ngeen ni yéen da ngeen toog ba am si mbégte? Déedéet, mënul nekk. C'est parce que dogalub Yàlla la. Dogalub Yàlla nag, boo bëggee noppalu da ngay nangu li Yàlla dogal, mooy tax sa xol féex. Ndax Yàlla ab dogalam jàll la boo xamante ni day mel ni montagne. Sa xol neex, sa xol naqari, du tee day taxaw. Puus ko, buux ko, bëgg mu daanu ñoo yem. Mënoo si ñaari salaamaaleykum. Waaye yéen, man damay toog ba mu yàgg ma ni est-ce que ñii nañu waxante dëgg, ndax bëgg nañ Sénégal? Ba si journaliste yi, rawatina ku naan Babacar Fall, koo xamante ni ak golo saxu ko gën. Babacar Fall golo sax moo ko gën si tool. Yow Babacar Fall, yow waruloo sax nekk sénégalais.
Parce que yow boo demee bay dalal ab tubaab étranger, nga di ko jaxaseeg suñu réew, di ko wax wax ju ñaaw ngir mu asar newu ci Sénégalais yi, nga war a xoolaat sa bopp. Yow xanaa amoo ndey ci réew mi, wala ndax am nga baay ci réew mi, wala ay mag, wala ay rakk? Xanaa dooni ma ñoo ñépp kenn bëggu ci Ousmane Sonko. Babacar Fall, man newoon naa la tànk ngay wax ñuy génn di wax, mais nit ku bone ni yow musuma ko gis ci àdduna, ku soxore ni yow. Te yow billaay sa xol bee lay rey. Yow da ngay xëy rek faatu. Boo dee nag jëru kenn di def autopsie, nañu xam ne xol bu bon moo la rey. Yow boo faatoo, nañu xam ne xol bu bon moo la rey, ndax li ngay bañ ñi moom la fi Yàlla teg, te loolu ala kulli haali moo fi nekk.
Gars yi, président si nee na président Ousmane Sonko doyaluñu, xanaa di nga fi ñëwaat bala moo yàgg. Nee na ko le Sénégal est la perle de l'Afrique. Nee na ko votre visite est très importante pour renforcer la coopération entre nos deux pays. Maanaam visite ba mu fa ñëw am na njariñ trop, ndax dina tax ñu gën a dooleel coopération bi nga xamante ni moo am diggante Sénégal ak Chine. Nee na ko je connais votre influence dans votre pays. Nee na ko xam naa maanaam yow dayoo ba nga am, waaw, influence bi nga am yépp, dayoo ba nga am, charisme ba nga am, bi nga xamante ni am nga ko ci Sénégal wërngal képp. Maanaam comme nee na Seydina Ousmane Sonko sa bayra beeg yooyu, xam naa loolu. Loolu la ko président Chine di wax ba léegi. Mu ni ko vous avez effectué une visite réussie. Maanaam mu ni ko def nga visite boo xamante ni am na réussite, am na réussite totale. Loolu la président Chine waxaat président Ousmane Sonko. Mais li gën a neex mooy li mu ko wax fii. Mun ko ni je souhaite que vous reveniez encore. Mu ni ko maanaam maa ngi bëgg, maanaam mi ngi bëgg, mi ngi sàkku ci nga ñëwaat, nga ñëwaat, di ñëwaat, di ñëwaat. Nee na waat ko je salue votre vision pour renforcer la coopération spécifique avec les provinces chinoises, car certaines provinces ont une économie plus forte que certains pays développés. Loolu dëgg la. Mu ngi koy xamal ni mu ngi saluer maanaam coopération bi nga xamante ni président Sonko def na ko ak province chinois yi, parce que province yooyu, loolu lañ doon wax la laay bëgg a expliquer ci beneen vidéo bi. Province chinois yi ngay gis ñu naan ay gouverneur de province moo ko dalal ak yooyu, ñoo ëpp doole yenn pays yu développé yi sax la wax. Kon xam nga ni jërul muy waxante woon af ay réew yi nekk Afrique. Gis nga Sénégal, maanaam province yooyu noonu, gouverneur de province yooyu ñoo ëpp doole chef d'état yi nga xamante ni yu bari yi nekk Afrique, wala yu bari sax yu nekk ci àdduna bi. Donc lii la président chinois wax président Ousmane Sonko ci gàttal. Nee na ko daal sa ñëw bi bëgg naa ngay ñëw di ñëw di ñëw di ñëw di ñëw di ñëw, encore, encore et encore. Ah, moo ko wax de.